Espoir a lamta ndax o jandoor fa ndeyjoor xana ngarid mbapat maaga xoyta yoon fa Mbayang Loum bete bete mbodwa maloji.
Mbokki Sénégal, mbokki amateur, rawatina mbokki lutte simple, nee naa leen bés bu ne bés la ci biir bés yi, waaye ki war a woote bés bu wootee wàccoo nag amateur yi, ba tax ma ne leen jox leen ma nopp bu baax bi te fekk ma à l'arène nationale, ñu ànd ak le plus jeune promoteur de l'arène, kookoy Petit Promoteur, l'enfant chéri de Ngoye Aline Sylla, di xale boo xamante ne gannaaw ba mu defee ay jaloori ci lutte frappe ba ñëpp nangul ko, Petit ne ma damay dem ca lutte simple ba def fa lu mësta am, tegal mbër yi miisu 10 millions de francs CFA. Ma ne ko Petit, foo jëm? Mu ne ma su ma ci yemoon sax mu neex, waaye damay indi la voix d'or, muy ki nga xamante ne saa yu sëjee amateur yi yëngu, kookoy Mbayang Loum, mu nar a feggoo ak le tambour major Momo Ngom, le fils de Babou Ngom. Kon nag bés baa ngi noonu, bu ko kenn raté. Le rendez-vous, c'est le 2 février 2025 à l'arène nationale avec le Petit Promoteur.
Bargiloma roki jofay adna doma dum yaay ñaananam ko jam andim ke felna wiin way jom ke mbela ya roki fuur kati min jom to yimle retay ñapa doma yaay boy mo fanga senges andim ke bugma duniya.
Jërëjëf, merci, kontaan nañ ci yéen. Déranger. Waaw, nappante leen foofu. Le 26 janvier, Ama Dia moo woote fii drapeau Fallou Ndiaye, grand combat Boy Yëmbal ak Guy gi bu jëm soog a nekk. Drapeau Ablaye Diakhaté aussi, Air Afrique moo koy bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Bada Guy gi. Baye Jàmm déranger. Am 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 am, teel micro bi. Bëgg naa la. Non, teel rek, teel ku nekk sa micro, teel. Bëgg nañ la bu baax a baax.
Lamine, dellu naa la bëgg. Booy rek rek ngay mel ni singom, xanaa da ngaa tiit. Ndiba bi ngay waxal de, sa yi ngay def ni bëgguñu ma. Ñàkk maa xam moo tax nga jël ma. Lamine, nuyu naa la, di nuyu assistant.
Man dana am lu may hésité ci yow, dana am lu may hésité ci yow. Man samay morom laa bëree ba dal ci yow. Yow paa nga, da ngaa yàgg ci yoon bi, te naa la won ne da ngay delluwaat ba ci ginnaaw. Yow ñu nekk ci ginnaaw di xoolal, ñu nekk ci ginnaaw di këlëm ñoo ma siisuloo. Toujours toujours boobaa dinaa la cuub. Billaay wallaay, naa leen won ne yow réew dara.
Lamine, ñu nuyu assistant yi fi nekk yëpp, di nuyu Abdoulaye Ndiaye, di nuyu Dieye. Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, nuyu leen yéen ñëpp, di nuyu journaliste yi, di ñaanal Buuba ndam, doom Malika, doom benn baraak. Waaw, di ñaanal Lacrymogène, waaw, di ñaanal Bëloo tamit. Ah Lamine, Lamine, ki ñàkk maa xam moo tax mu jël ma, Yàlla xam na loolu. Sama wax nag du si bari, ndax ku amee bor.
Da ngay wax par force. Signature la ñu woote, da ngay wax par force.
Lamine.
Heure jëf jotee du ma la xaar, barke maam Seera Fall.
Kii mënu maa wax.
Xam nañ lu may wax. Ay ñoom Mor Anta, ñoom Père Pala, ñoom Lamine, man la déranger. Barke alxuraanu karim, ñoom ñëpp yàgg nañoo référé samay laam. Man sama trois victoires yi ma teg
sama wax bi ngay bari wax ni arbitre moo sifflé wul, déggoo ma xanaa.
Barke maam Seera Sa kaw.
Yow loo bëgg bu xotaan.
Billaahi wallaahi taalaa.
Lamine, ndax ma ko
Waaw, yow déggoo li ma la wax. Yow foo nekk fa laa lay fekk. Signature.
Booy, sa li ngay def nii man yëngalu ma. Su dee tax man maa la daxa tax 10 junni yoon. Man maa amul envie wax ak yow.
Yow amoo envie wax ak man. Yow ba nga jëlee sama man par force.
Su dee Lamine
Nga ma nii.
Kii wax leen ak moom, ñu dañoo ñëw pour signature. Abdoulaye, ñu dañoo ñëw pour signature.
Signature lañu wax.
Gis nga yow doomu
laalu ma la. Sa kanam laa taxaw. Nga ma nii.
Abdoulaye.
Loo mën di man defal ray ma.
Réewande kenn du ko jaay kenn. Yaakaar naa loolu.
Jaayu ma la réew, jaayu ma la réew. Fii laa taxaw, sa kanam laa taxaw.
Taxaw fi nga taxaw wax man boo doo ma jaay, mënoo maa jaay lu ma saf. Wala déggoo ma? Yow booy, mënoo maa jaay lu ma saf yow. Wala déggoo ma?
Moo tax ngay Yow yaa xonet de.
Lu ma saf yow ba Civilisation dafa baax si doomu aadama. Doomu aadama da lay civilisé. Doomu aadama da lay civilisé. Du mag sax mag yow, yow du mag yow sax.
Waaw, may naa la loolu.
Ñaanu ma la may
Yàlla julli ci Yonent bi.
Maa xamul waaye.
Sant sama sëriñ sëñ Abdou Karim Mbacke. Maa ngi sant sëñ Abdou Karim Mbacke bu baax a baax, sama sëriñ. Di nuyu waa Pikine yëpp, di jégalu sama supporters yi. Ma signature ba may ñëw ànduma ak kenn, père ak nii ah.
Waroo ànd ak kenn.
Entraînement laa nekk, mu woo ma ne tey ngay signature, yëgu ma ko woon. Waaw, di jégalu sama booy yëpp, ku ci seetaan télé gis ma nii rek, xam nga xam ne noonu la demee. Waaw, dañ maa woo ma bàyyi samay entraînement ñëw fii signature si. Xam nga di bëgg ay ñoom Yaxe, ñoom Fallou, di nuyu sama sëriñ Saliou Mara, ay ñoom Koroboro, xam nga di nuyu di bëggee kii njabootu sëñ Adeex bi yëpp, ku ci mel ne ay ñoom Maam Ibrahima, Maam Xaarit, xam nga ay ñoom Alaaji Fallou Mbacke, di leen di wax kii sëñ Adeex Mbacke, yàlla na ko yàlla xaare arjana, xam nga leeram, xam nga lu wala yow bëre yow danga ma siisuloo quoi, barke alxuraanu karim.
Aywa, jox ko mu woote. Jëlal micro bi nga woote.
Kii amul lu muy wóore.
Non, day woote nag sëñ bi.
Alxuraan doo wóore.
Sëñ bi, jox ko mu woote.
Joxuma ko.
Waaw, joxal micro bi kii.
Jox ko micro boobu, man sama micro laa yor. Man damay woote, pareegu ma. Jox ko micro boobu mu
Sa waay, wooteel nga joxe micro bi waay.
Man damay woote.
Waaw, wooteel, non, wooteel ba pare, bàyyi ko mu woote. Sa waay, te nga woote.
Non, Lamine xa.
Mais wooteel.
Xam nga nan la demee, xam nga lan laa la bëgg a expliquer.
Waaw.
Xam nga maa moom dañoo waxante léegi ay kàddu, xam nga li ma la wax.
Waaw, da nga bëgg mu tontu Mu tontu la.
Man dama koy may loolu. Moom mu tontu.
Waaw, jox ko, nee na nga tontu. Bëgg ngay wax de.
Lamine.
Waaw.
Signature contrat moo ma fi andi. Bu tee man sama discipline ak sama respect ni ma xamee ni ma mel dama koy wone. Lamine, maa ëpp safara ñëpp.
Waaw, jàkkaarloo moom rek.
Non, du ma wax ak moom, xam nga ndax du ma wax ak moom. Kii su ma waxee ak moom rek il faut mu génn loo ma sama jikko si biir nit, parce que dama ñëw fii rek garder sama discipline. Lamine, soo bëggee dégg-dégg saag ma tamit mu may bëri ay saag, mais garaawul. Di woo man damay woote Lamine dem toog fële parce que nekk ma fi di daaga sax, man jëf laa xam.
Wooteel.
Waa di woo waa benn baraak, waa Malika, Kër Massar, Buun, Ñàgg, Ñàkkarob, ah waa Joko, waa Aydoumaani, di woo Papa Da ak Papa Talla Diop, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen woo si combat bi. Alaaji Sarr sama patron, jaaykatu béton, transporteur, Alaaji Sarr, maa ngi lay woo bu baax a baax di combat bi, di woo sama boy yi ma àndal ci bundu bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo waa Joko, waa Daaru, waa benn baraak, waa Yaakaar, waa Aydoumaani, waa Bisaab bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi, di leen wax ni combat bi combat bu ma intéressé la. Su dëgg doon dëgg, làmb di fa wax dëgg di fay, barki Seydina Mohamed, grand combat laay bëre.
Ok.
Billaahi wallaahi tallaahi, parce que 9 combats laa def, am 6 victoires, 3 défaites laa si am. Su ma limee sama ñi ma daan, ngeen xam ne ñooñu war nañ maa daan. Kon du damay taxaw sax di wone sama jikko, kii du ma wax loolu, yàlla xam na loolu. Maa ngi jégalu ñëpp ku ma dugul, xam nga rek maa ngi tuub ñëpp di jégalu. Maa kii làmb sax boolewul.
Ok, jox ko mu woote. Déranger woote.
Maa ngi jégalu waat gaa yëpp, xam nga di wax gaa yi signature moo demee nii rek.
Waaw.
Kii li muy wax nii man gënumaa discipline, gënumaa yaru, man mosuma fee taxaw ba jaay mbër rek.
Signature Dëgg la.
Mais bu ñu waxee signature, xam nga dañuy neexal rek. Du tax man ma dugal ko kuur bala bu ma xool lu ma ko warul wax, mais buñ taxee dañuy wax rek. Di jégalu waat gaa yëpp ah.
Waaw.
Maa ngi jégalu ñëpp, di jégalu waat presse bi.
Waaw.
Xam nga di bëggee waat waa Pikine, xam nga di woowaat waa Seras, di woo ñëpp, ku ci mel ne ay ñoom Yaxee, ñoom Fallou Joola, xam nga ay ñoom Souley Sarr sama mag, xam nga lu ma la wax, di woo mafia yi nekk Pikine yëpp, mafia sixième séance bi, xam nga mafia Chicago, surtout Chicago bi nekk sama ginnaaw, xam nga mafia kàq bi, indien bi, curo bi, xam nga sama booy nekk Espoir, maa ngi leen di woo tamit, booy fora yi Malika, maa ngi woo sama booy nekk foofu, waa Banlieue 13 bi. Yow sa koñ, yow da ngaa dëkk, yow xaw ma damaa dégg ngay woote ay Malika di kii nii, yow fi nga dëkk sax man maa la fa yóbbu ay supporter.
Jërëjëf.
Maam Seera Fall, te jour waa di nga ci xam dara.
Kontaan ci yow.
Waaw, di bëggee sama gars yi yëpp. Waaw, di bëggee képp kuy jàppale dara, di woo ñëpp. Waaw, ku ci mel ne ay ñoom Tafa Ba, ñoom Pam Ndong, xam nga lu ma la wax, ñoom Anta Babacar Ngom, di bëggee waa Guédiawaye ñëpp, di leen woo ci laamu ji ñu ñëw jàpp ci, xam nga di woo sama grand si, maa ngi koy woo bu baax, di woo grand ka, xam nga di woo Khadija ne ko comme ni mu jàppee woon ci bolog yi mu jàppee waat ci comme noonu. Waaw, ndax làmb ji xam nga dama cee soxla jàppale bu baax.
Merci.
Defaral paa bi.
Aywa, yóbbu ma Jules Diène.
dama lay yóbbuwaat à retraite.
Jules Diène.